Foncière à Gandigal. Voilà, teg ci nag li nga xam ne moom mooy le maire de Thierno Diagne encore éclaboussé. Hadj Mansour wala Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni OFNAC en tout cas li mu teg ci ndoddam diis na lool. Maire.
Yow naa xanaa xamoon ndànd fay fay gi boo fi dëkkee doo si dugg.
Déedéet.
Te gis nga naa, gis nga bala nga xam waaye fi mu dëkk moo baax, ndànd fay fay gi. Boo fa defoon ay garab dañuy gaaw màgg, c'est-à-dire garabu Ndakaaru buy màgg ay un an, fii boo fa defee garab 3 mois mu màgg.
Day jóg ci kaw.
Da ngay teel a am protection. Da ngay teel a am lu la protéger, suuf si dafay nangu. Yow kii xale bi, xale bi naar bi xamul la xew, kii désert la xam quoi. Ala Baye Moussa aja.
Micro.
Tund woowu, Xalifa, ak maire ya fa nekk ñu ci bari, hélas da ko yuuxoo, wax a wax a wax a dénoncé dénoncé, daanaka ba tey bu rapport yi buñ ci teggul woon conc, Diomaye exigé wul pour ñu publier ko, liñ ci xam duñ ko ci xam, ña ko ci xam dañ koy pataale wëy noggutu ñi nga xam ne ñooy askan wa fa nekk ak seen suuf. Mais nag en tant que comme jo tegg nañ ci conc yi, damay jàpp ne Xalifa, li ci des rek mooy loxo dana dem gémmiñ bi may wax. Yuuxu dana jib fu ñu ko foogul. Di nga gis koo xam ne da daan gondaandaat gaare ay véhicule de luxe, benn rangale ay kër yu bari yu bokkul ci ay diwaan yu bokkul, di dem ko ñëw, dëj bu ne mu ne fa naam daraame, ngénte lu ne mu ne fa naam daraame, di recaser ay clientèle politique, te la mu koy jëlee lépp ci alalu jàmbur la ko jël, te moom ci suufu néew gi doole yi, suufu baykat yi. Damay jàpp ne lii démb nga xamante ni jàllale nga ko ci li nga xam ne mooy antenne 14, li président Diomaye doon xeex ci suufu Ndengeleer naan rangooñ ñi baadoolo noppi nañ ni mooy cimetière buur ci réew mi. Damay jàpp ne fi mu toll nii foofu la teg tànkam. Képp ku néewaloon doole, jàpp ne da nga néew doole ba ñu néewaloon doole ci mbirum suuf ci localité bu mu mën a doon, say rangooñ des na la ko fompal. Kon nag ñi fi nekkoon nga xam ne ku leen seen kanam neex ñu la indi sa carte d'identité moom may la terrain, te li ñuy maye moomuñu ko, te amaana ñu may la loo xam ne nii du doo ko mos a jariñoo, da nga ñëw ay litige rek a ciy am. Jafe-jafe yooyu nag, Xalifa, dafa bëri woon, te it fi mu toll nii moom alhamdu rek la ñuy wax, ndax 100 000 logements yi sànq bi nga ko waxee yii yëpp da ciy dugg ci biir.
Voilà, justement Hadj Mansour, man lu ma jaaxal bind yi ñu wëralee monsieur le maire.